Yéen nelawu leen ba tey? Yéen kenn waxu leen dara, liggéeyu leen te nelawu leen ndax ngeen di liggéey yéen it. Si suma ñaareeli break bi laa ne. Man de barki Yàlla liggéey bi ne sama bët bi xama kañ lay deñ. Mu ngi deñ nag. Ak xef bi ni melentaan. Melentaani sànqale ñu ndaw yooyu Afrique. Noonu la suma xef yi mel de, doo ko gis sax. Nii de koli xef la. Yëngeen ne maa war a fuddanu gaay. Fuddanu de bëgg naa koo def xanaa su ma jeexalee liggéey suba. Su ma liggéeyee suba si guddi ba pare. No point ngay liggéey di fuddanu liggéey bi. But yeah, bëgg naa fuddanu de, gëj naa fuddanu. Bi sama bët bi doon métti na ba sama ennemi yi kontaan. Fañ foogoon ne may gumboo may xamee benn bëtam lan. Picc bii wax nañ ne ii de wërsëg la wala fa xam ku ma nopp. Fa xam góor ñu ma nopp ñu bari kay. Wërsëg, I don't know. Waaye góor ñi ma nopp ñu bari. Te góor ñi nobaate nii ñoom ci seen bopp ñoom ñi ci bari ñoo mënta nopp kenn. Mën a fent si butu. Te kuñ gis di cot coti nag, surtout jigéen ju ne bitim réew. Jigéen ju ne bitim réew, góor ñu ne Afrique moom la ñuy gañe, surtout jeeg, you know. Ba pare man luy problème bi dañ day dégg ne sëy naa lu bari rek tax ñu tëb foog ne maa dof ñëw. Foog ne ma leen di jël. Xamuñ ne sëy yu bari yooyu noonu because maa ngi nekkoon xale, xaw ma woon lu ma xam and just, you know, it's crazy. Depuis bu ma nekkee xale ñu di ma maye maye, you know, and stuff. And then ma nekk mag, commencé di mag, xaw ma woon lu ma xam, you know. Waaye fañ foog ne fi mu ne nii may xam 42 at, ñoom ñu tollu fële yóotu ma rek ma takk, you know, takk ma. Just because xam nañ nangam bu rëy wala dara, you know, tëb woon la nangam ba. Te ñoom ci seen bopp fa ñu am jabar sax da ñenn ñi de amuñ benn respect seen jabar. Commencé wax ak yow rek, hii man xam naa nangam bu correct de, aha ko tëb génnee wala just tëb nataal ko woon la ca seen wanagi Afrique yooyu and stuff. I'm like, what the hell? Te kat ñi seen jabar yaa ngi fa faale wuñ loolu. Tëb nataal ko, ah soo fa ñuy foog ne yow because yaa ngi bitim réew te yaa ngi sëy sëyaat, maanaam yow ngaa ràncang wala sa jigéen yaa ngi fa mel ni teen bu màbb, soo góor ak fas nga soxla wala lan. I'm thinking, you know, lu tax ñi yenn góor yi di def noonu, surtout di ma ko def man, you know, ak yeneen jigéen. Duut jeeg yi nekk bitim réew te xamuñ jëkkër yëpp ñoo nekk jeeg yoo xam ne ay teen yu màbb lañ wala just, you know, confess cagata dof wala desperate just di jël ko ne it's just góor, it's just nangam taan. Do you understand that? Àdduna léegi bi jigéen ñi nga xam ne ji góor ak nangam taan jaral na leen ñu dem jënd ticket dem ba Afrique, bëreetut jigéen ñu wëradee noonu. Jigéen ñu bari suñu ñëw tam xëy na dañ lay xoolu, te xoolu boobu yow yaa koy def si ñoom, you know, yow yaa xam ni ngay waxee, ni ngay defee. Waaye tëb rek génnee nangam taan waaye làcc làcc ni fas bu si butu. I'm like, what the hell, man? Askan bi rek ci gëma di seen bopp. Non, góor ñi def noonu gëmuñ seen bopp moo tax. Anyway, léegi fa ñu fa ne ñoom buñ tolloo Afrique foofu si kër mango yi tëb génnee seen nangam yi làcc làcc rek, yow ngay dem jënd ticket dem seeti leen. Ba pare lu yeneen góor yi xamul mooy jigéen ci bugg nangam taan trop du sëy. Gi nga nangam taan ku ko bugg trop moo du sëy sax. Well, askan bi fay am ñu ko bugg trop tey sëy di njaaloo, bot nangam taan ku ko bugg dëgg te wér doo sëy, surtout jigéeni bitim réew yi. What's the point ngay sëy? Boo sëyee doo ko mun a am, fa lay block. Bu neexee jëkkër ji mu xaaye la, bu neexee jëkkër ji mu mere la.
Defante yow wala nangam, surtout góori nit ku ñuul. Góori nit ku ñuul rek si xaaye nangam taan ak koñe. Góori nit ku ñuul xam ne ñu si bëri fañ leen dóor, toroxal leen bañ confis, soxor rek lañ man, ñu si bëri. Soo léegi yow soo buggee nangam taan doo sëy, waaye ngay sëy, ngay toog rek di enjoy different góor yi, enjoy comme yeneen nit ñi ni ñuy def. Soo luñ foog ne ndax ñoom suñ xamee nangam taanu fas rek loolu doy na, jigéen ji fa war a tëb rek ah dem wuti ticket, oh my God, xaaral ma ñëw, oh my God, maa ngi ñëw. What the hell? Ridiculous. How they think people gonna do that? Hello, xam na jigéen ñu koy def right now si jamono léegi bi ba wéruñ. Jigéen jox ne fay jënd ticket dem jox because góor gi xam na fas wu si butu ngaa wéru, because fasu neen wi rek du moo lay sëyal. Nit ki fa war a nekk nit kuy wax dëgg, def boppam nit, and stuff like this, and just bugg nit in a way like dina la mën a lëng, teg la si dënnam bi ngeen waxtaan, just yërëm la. Waaye xam na góor yoo xam ne ñu ngi amee fas yi, waaye fañ soxot ta bon te siisu te naqadi deret te bon. Fas wa sax doo ko jëriñoo, tëb rek bojj la ko rek bi max la ko rek përëm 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 tëm tëb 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 rek tëb ci peelu fële. What the hell? Comme ku jënd sa jaam sëpp te bu la neexee nga xaaye ko borom, defanteeg borom, dóor borom, xas borom, sànni borom fële, ñëwaat jël borom, pam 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 pam, sànni haat borom. La illa ngeen xamuleen ne seen fas wi ñu bari mënuñ koo yuus. Fasu neen wi ku koy jaamu foo wetul. Xam na jigéen ñuy def loolu rek naa nag di jaamu fas, góor ak fas nga ne ci dar dare xuti sëriñ ak a jooy, góor ga lu ko neex def nga ne cay dar dare, soori nangam, soori nangam. What the hell? Du la jëriñ dara, du la wax wax ju neex, te saawum ko neexee rek mu diri la, juutal, xalangal, pam-pamee la ba ngay waaj a dee, nga dem sangu janaaba, mu ñëwaat sànniwaat la, sa su paree rek xëccaat la, diri la. Xaw ndaw jigéen ju caga te bugg góor te kon fis dof te bañ boppam. Jigéen ju mel noonu, góor ga xaj la lay def. Xam na ne ngaa caga te dof te nangam ba nga ko toppee, moo tax mu def la xaj ba pare di la jël di la pamti pamtee di la maanaam bu dëkkee yow si néeg bi. Loolu sax laay wax de, te saawu ko neexee mu xëcc la, diri la, pamti pamtee ba sonn, sànni la, su paree sànniwaat la, def la xaj, di fenaka, du la faale, du la dimbale, du la faalewul la, nga necca rek di jooy aka togg aka neexal, lu ñor nga neexal, lu ñorul nga neexal, mu def la xaj. Te fiya jigéen ju gëmul boppam te caga te bëgg góor te nangam taan jaral ko loolu. Jigéen ju mel noonu jarul ngay sëy, ngaa wetu toogal rek kon góor ñi di la xawante. What's the point ngay sëy? Gannaaw wetoo sëy pour ku wét la, ku wetut kuy sëy yërëm naa ko, dana dee ak naqat, sonnal keneen ka bu dee keneen ka wét na. Waaye bu dee ñoom ñaar wetuñ nag ñu àndi wéré di dem, that's fine, but I don't know. So góori askan bi ñoom ñu si bëri jigéen ñu wérul ñi nga xam ne xamuñ luy sëy, xamuñ luy loo, bëgguñ seen bopp, gëmuñ seen bopp, they don't care, just nañ xam nangam taan wala nañ xam sëy rek, moo leen yàq. Toog ci sëy bu bonee sax ñu wuti sëriñ di jaay waane, di jaay baax, di muñ muñ lu di féeg, ñu ngi dee. Toog ci sëy bi because góor gi xam na nangam taan, mu mel ni fas wu si butu te du la jëriñ dara, nga toog foofu mu di la pamti pamtee, ngay sangu janaaba si ngelaw. Mais ni caga bu kon fis dof, ni caga bu wét sax dana fayeeku xéppéeral di togg di yàq lu ne nga di ko def, nit ka def la xaj, faale wut la, su la soxlaa rek jël la, bojj la bañ di la waaj a jaale, mu sànni la fële. Xaw façon ngi jigéen ñooñ ak maa leen jéppi ci askan wi, ñoo yàq góor ñi. Moo tax góor ñi xamee góor yaa ak fas yëpp xamadi ta bew, ñoom ñu ci bëri bew te fuuy, surtout ñene Afrique. Man ma laa bëgg a takk, man xam naa ne maa la mën a yore. Su ma la ne ah, lu tax nga wax la? Xam naa ko de, li ngay war maa ko xamee, man su ma la jàppee. Lu tax nga wax loolu? Ah, yow de am nga confidence. Lu tax nga wax loolu? Ah, lu tax ma di ko wax? Laaj ah. Barki salaatu faatiha, parce que góor yi dama leen dee réew mel ni ko dof. I'm like, okay, that's nice, but how nga expect ne loolu rek mooy tax ma tëb jënd ticket? Ah, ok, xaaral ma wut ticket online, ticket to Sénégal wala ticket to Gambia tomorrow. What the hell?
Parce que Yàlla, góor ñi fañ yabaate, façon góor ñi. What do you think, guys? Fañ yabaate. Ok, man suma maas yi nekku ne bëgguma góor gu am nangam bu correct. Góor gu amul nangam bu correct na ma randoo nële. Te du ne ma koy wax bi ko man sama bopp teen buñ jàlle laa, duxuma teen. Te góor gu ma takk dana xam ne duxuma teen. Waaye soxlawuma góor ak fasit bu duxut fasit du do góor ak Chinese de. Góor ak Chinese duma ko jël, baaxee woo ko, baaxeewuma noonu sax, duma jël góor ak Chinese, xam naa loolu. Waaye góor ak fas goo xam ne fa def boppam xaj, fasu neen wa duma ko jël. Kon ñu jaale ko. Kon kay jarul may sëy suma caga, suma cagaa noonu. Fasu neen ma jël ko nga def ma xaj, xalaatu ko. Soo léegi yeneen góor yi tëb rek jël seen góor yaa ngi di la ko won ak a just go crazy. Foog ne ndax ñoom suñ defee loolu rek yow léegi ngay tëb jébbalu, nañ ma randu. Góor yaa ak neen gi duma ko lekk, duma ko naan. Ngay def sa bopp nit di wax dëgg, neex deret, kafre bi ko man suma vidéo ba ma seetee nga fa ne man naqadi deret, waaye man rek si neex deret, surtout suma lay gee nit laa illa man rek si piisin bu ma gis suma vidéo yi. Waaye góor gi su naqadee deret nga koy gis si nu muy waxee ak nu muy defee te fekk takkagul la, mais ni gaynde gu si but. Non, suñ góor yi askan bi rek si dundu metit ak naqadi deret, bañ leen dóor bañ duwee gune ba bañ naqadi deret te soxot te mën a ponis nit. Ñoom ñu ci bëri fi mu ne fa ñuy commencé di wax ak yow rek tëb di la ponis ak a naqadi deret ak a kétér kétéri. I'm like, what the hell? Like, who do you think you are right now? Ne man may continuer di wax ak yow sa naqadi deret gi, continuer di la jaamu naan sorry baby ngi te takkuuma. Soo ma takkee sax yow lan nga ma mun a defal? Ba mu doon defal ay million sax du ma la def loolu. Million du tax ma di la jaamu nga di ma treat comme xaj, di naqadi deret suma kaw, di yuuxu suma kaw unnecessary, te ma nekkuma di la def loolu. Yow nga di ma ko def just because góor nga wala lan? What's the point? Just what's the point? So yéen góor ñi xamee góor yaa ak fas te foog ne ngeen a sibbutu, def leen seen bopp nit. Su ngeen buggee jigéen ju wét ju gëm boppam, wala ngeen xuti jigéen ju gëmul seen bopp ñi te cagata kon fi dof nga xam ne góor yaa ak fas la ñuy wut di ko jaamu. Dem leen ca ñooña, waaye di ñëw ci marché Ami Jóob yi ak seen góor yaa ak fas gi te wetu leen du dox. Fasu neen duma ko jël. Yeneen góor yi li seen problème mooy fa ñu xamee góor yaa ak Chinese ba pare ñëw si yow. Léegi soo leen geddee ndax góor yaa ak Chinese gi ñu mer naan la lu ma la def, what happened? Mais ni xamuñ li xew. Léegi fa ñu yaakaar nga ne leen yow Chinese nga moo tax ma gedd la. How you gonna tell them that? Doo leen ko mën a wax di, because li yow mu téye sa téléphone di wax ka nga man dama dee def comédie, dama open minded, dama dee wax suma dëgg. Su ma téyee suma téléphone di wax dafa wuute ak nit nga xam ne fa ma bugg wala you know di wax ak man. Doo ko mën a wax yooyu. Nit rek laa, du ma mën a wax nit yenn yi. Wala di laaj nit ki ndax bugg nga ma, nit koo commencé di waxal, ok, nit ki su ko fekkee ne fay wax ak yow sax léegi waxatut wala waxatut nu mu doon waxee, xam na lu tax, ok, nga naan ko waxatoo de, ndax xanaa namoo ma, xanaa bëggoo ma, xanaa bëggatoo ma. Soo ma ko laajee may la waa bëggatuma la kay te namoo ma la, because yow su fekkee ne waxuma yow sax loolu mooy tax ma wax ak yow nu nga koy waxee noonu, you know. Mun nga maa wax haay si loo nekk, namm naa suñu waxtaan, you know, comme nit ku wér. Waaye naan ma xanaa nabatoo ma, xanaa bëggoo ma, xanaa namoo ma, xanaa nekkoo di ma xalaat. Ma ne la non, nekkuma di la xalaat te waroo maa mere. Yaa ma ko laaj, yaa ma jox, yaa ma def black and white, ndax yaa ngi may xalaat or not. Yaa ma laaj loolu, ndax yaa ngi may xalaat or not. Xam naa right pour choose no, nekku ne waaw rek laa war a choose. What do you think? Lu tax nga may laaj loolu? Mun naa xam jigéen bi dafa nekk di xalaataat sa mbir, wala jigéen bi dafa xam nooy waxee ak nooy defee ba tax yootul la. Léegi yow soo bëggee xëccaat jigéen bi mu wax, nekkul nga koy ne rek xanaa wax bëggatoo ma, xanaa nammatoo ma, wecceeku nga de, oh my God, xëy dégguma la démb ba tey, bind naa la xëyu woo wala gaawoo xëyu, commencé di defante already, mais ni yaa moom jigéen ji. Jigéen ñi gëm seen bopp te xam luy loof te xam loof yu bon yi ne suñ askan bi. Soo xamul nooy def ba xam leen, doo leen xam. Bu dul man sax, jigéen yooyu dañ bëri, du man rek de.
Surtout jigéen ñi ne bitim réew, ñu ci bëri, jeeg yi ak ifin xale yi sax, dañ xam luy love bu baax. Lu may wax ni yëpp pour ngeen jàng si la de, du pour ngeen ree rek xooxee ma dof rek dem. Xam nga yéen ku leen di waxal lu baax ngeen xooxee ko dof, ku leen di saaga ndey mooy nit. So jigéen ñi bitim réew dañ xeexu, you know, dañ xam luy love ñoom ñu si bëri, surtout ñu dugg si love bu bon, bëggoon soo duggaat si love bu bon, you know, wala xale yi sa yëgul sax. Soo léegi yow sooy wax ak ñoom ngay wax waxi dof ni ku daanu ci saret, mais ni ku toog si ron dimb yi di sàkk dimb. Demal tey rek laay dee, sama break bi jeexati na. Ñibbil sàkki dimb parce que wéroo, mënoo xam si nit ñu wér ñi. Yenn yaa ngi nekk Afrique wala yenn yaa ngi nekk fii. Yenn ci yéen da ngeen di nekk ku rafet, koo xam ne suñ doom yi juddoo fii sax bëgg nañ leen, duul suñ doom yi juddoo fii ñun ñëpp a bëgg tubaab. Ñenn ñi gis nañ raciste bi tubaab yi mel te gëm nañ seen bopp, surtout bu ñu xamee yaay ji du xeesal bañ gëm seen bopp, you know. So dañ bugg seen morom bu ñuulee noonu, seen doom yi, seen ñuulaay bi continuer, seen doom yu mel noonu, they love it. Duñ ko bañ seen bopp di xeesal wala nangam. Waaye soo gisee du ñuy ñeme suñ góor ñi, surtout gune góor yi ne Afrique, dañuy rafet waaye xamuñ nu ñuy waxee jigéen. Mbala nga tasee kenn fii mu xamul lu muy waxee ak yow, xamul lu muy defee ak yow. Miin askan wu yeb jigéen wi le te dundu métti te soxot ñëw si yow rek di këtër këtëri. Jigéen ja fay dem ndax bu ko defut dee. Jigéen su xamul nu muy protecté boppam mooy ennemi boppam. Ku lay protect? Danga jooy ba sonn, wuti sëriñ ba sonn, di presse sa bopp ba sonn, bi ko xamoo nooy protecté sa bopp. Yaa ngi bàyyi sa bopp nga di torox, you know, di xam xarit yu bon wala xam góor gu lay toroxal wala jos doo protect sa bopp, you know. So jigéen dafa war a jàng nu muy protecté boppam te xam ko, jàngal ko ku nekk nga koy jàngal ku ne. Loolu mooy dëgg. So askan bi jigéen ñu bari ñu ngi koy jàng, jàngal ko seen doom yi, you know. So yéen góor ñi ngeen a war a xeew, moo tax ma dee wax façon vidéo yi di leen xee. Nekkul just pour ngeen xooxee ma dof, ku leen waxal jàmm ngeen xooxee ko dof, ku leen di saaga ndey mooy nit. So it's very serious, ngeen xam ne yéen nu ngeen di waxee jigéen, it's not like that. Man, it's not like bugguma sëy. So ñaanal leen ma sax. Xam na benn góor a Gambien gu may waxal. Su ma sëyee Gambien, ku ma wax ne ma yaa doon wax ne ngaa gedd Gambien yi, sa yoon newu ci. Du ne ma doon maa gedd Gambien yi, ma doon comédie rek naan bugguma jëkkëri Gambien, jëkkëri Sénégalais lay wut. But man bañuma suma xeet. Gambien yi mooy man, Sénégalais yi mooy man. So su ma xamee Gambien boo xam ne def ne boppam nit, danaa sëy ak moom. Man rek si jaamu góor, man rek si jaamu góor gu doon nit, man rek si déglu góor ak bégal góor gu doon nit. Man tubaab laa, jikko tubaab laa amee. Su ma la nobee xam nga problème. Comme tubaab bu confis lay def, dama lay nob bay xalangu te dinaa la bégal ba ngay xalangu. Waaye nag duma jël noonu seen de, doo def man ma nekk def lii ngay def lële, xalaatuma ko. Xanaa yaa ma gën. Su may def nii ngay def nii ñu ànd, waaye may def nii ngay def nale, ma topp si jooy. Who the hell are you? Su may jooy duma la mën a bégal. I love you, baby. How am I gonna do that? How? Damay nekk di suma di la fóon di ko yëg di neex not maa ngi jooy xarama xar ma jana ma happy. Su la góor gi yéeg naan soo bawoon jigéen ñi ma sant Yàlla, soo ma wonoon ne bëgg nga ma bëgg jigéen te bon soo ma yërëmoon ma kontaan. Why may def lu, why? Just why? Why? No, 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 no. Mënuma fake, mënuma loolu. Waaw, ngay def sa bopp nit rek nga xam ne su ma la gisee kontaan, lëng la, baby, I love you, nangam nangam, ñu kafre def lu ñuy def mu jógee sama xol bi. Not may xalaat xàjjana di la jox sama bopp di jooy di xalaat xàjjana yees malaaka yi gis ngeen ma suma jëkkër baaxut waaye fu may yéeg because of yéen na àjjana ngeen yëpp. Non, buggeewuma àjjana noonu. It's not like bugguma àjjana, but no, buggeewuma àjjana noonu at all. Su xeboo ma dem hell, I don't care. No, su fekkee Yàlla noonu la soxoree ba Yàlla bugguma def loo pour ma dem àjjana, na Yàlla jël àjjanaam bi, buggut ma ma dem fa, xéenewut ma ko. Non. Bu fekkee noonu la Yàlla soxoree ba bugguma muñ loolu pour ma dem si àjjanaam bi, kon du ma dem. Because Yàlla soxoreewul noonu, yéen yéen a soxoree noonu. Yàlla waxul leen ngeen di def li ngeen di def ba jigéen ji su ngeen di tëdd ak moom muy jooy buggut ko because of seen soxor geeg seen mbon geeg seen ndeng seen njaaloo meeg seen jikko yu bon yi. Jigéen ji di jooy di xalaat àjjana, di xalaat mangoy àjjana yi, di xalaat géej ak lem gaa, géej ak sàngara gaa, géej seen géej meew yeeg yooyu, lekk yi lekk, you know, lekki àjjana yi bu dee maasi Ami Jóob la, you know, bugg lekk. Di xalaat loolu nga di ko yëg muy xalaat loolu. Who does that? Just nit ku ñuul. Who does that? Ñun Gambie ak Sénégal, niti Gambie ak Sénégal rek mooy def loolu.
The worst blackmail in the world. Guys, maa ngi dem, suma break bi jeex na. Loolu blackmail la. Yéen jigéen ñi, wér leen. Loolu blackmail la. Ku la wax ne la nangul nonsense pour nga dem xajana, daf lay blackmail. Yàlla soxoreewu noonu ko noonu du defar xajana. Yàlla dafa wax góor gi mu def boppam nit, wax jigéen ji mu def boppam nit, ñu ànd dugg xajana. Yow jigéen ji rek yaa war a def sa bopp nit léegi, te moom fay dem xajana. Bàyyil xel loolu. Góor ñi du nangoo def seen bopp nit, dañuy dem xajana ñu ne ba takk fa ay jabar, ba yow sax fañ lay gedd, takk beneen jabar bu xees xarjana. Do you understand that? Xarjana buñ la gisee fañ lay wax ne yow bu ma doon sëyal di muñ, nga daan mer di defanteeg man, soo muñaan ba sonn ngay mer mel ni Ami Jóob di defante. Soo duma la takkaar xarjana léegi, xàmmee naa la, nga daan defante, soo muñee ba sonn toogeel na li nga maa sàppita màggat ta dof daal, ma jël keneen jigéeni xurul xay na yu xees yi. Ah, du ñu ne xarjana gaay suñ la buggee dañ lay jëlaat, suñ la bëggul duñ la jël. After buñ la toroxalee si àddina si ba ngay waaj a dee, ñoom fa ñuy dem xajana, suñ la buggee jëlaat la, suñ la buggul duñ la jëlaat à tool, gedd la nii, fekk toroxal nañ la fii junni xati Yàlla. Xajana ñu ne la kookan la, Ami Jóob, nga ne waa, ñu ne oh non, bëgguma la, xàmmee naa la, yow ngaa dangaam te mën a defante, bu ma doon sëy ak yow di def jikko ju bon nga daan defanteeg man, toogeel na le, ma jël beneen jigéen ju xees ju fresh. Yéen ndax xam ngeen ne nit ñi leen di toroxal seen sëy yi pour yéen ngeen torox, pour ngeen dem xarjana, nit ñooñ fa ñuy dem xarjana ba takk ay jigéen yi xuru xay ne yu bari yu xam bët yu bula ak ay kawar gu gudd, nu ko gars yi di waxee noonu, you know. Ndax xam ngeen loolu? Ok, good luck. Nekk leen foofu di nangu toroxtaande, yéen a yàq góor yi askan bi yépp, yéen ñi gëmul seen bopp. Waaw, yéenay programme seen doom yi pour bu ñu xam jàmm, yéenay programme seen doom yi pour ñu xam sëy bu bon, because yéenay jàngal góor yi askan bi ne sëy bu bon is fine, because ñun wéruñ te gëmuñ suñ bopp te dañ féeg. Soo yow sa jikko ju bon ji fañ koy jël normalise ko ne ñun ñoo war a muñ, keneen ku ko muñut ñu xas ko ne dof la. Su ko defee góor ñi ne yees, te fekk xam nañ ne wéru leen moo tax ngeen di wax loolu de, boo dañu wax ne yees, wax ngeen dëgg, continuer seen jikkoy dof ji. Te sa doom yi fañ gëm seen bopp doon nit, suñ magee duñ nangu lool. Su ko defee duñ sëy ak sa góor ñi, ñu dem wuti ay Chinese ak ay tubaab. Maa si suma doom yi ak yeneen gune yi juddoo bitim réew wala even Afrique, gune yi xeew yi duñ nangu lool. Ok guys, bye, may delluwaat liggéey, duma leen mun a jël, may dem, jégal leen ma. Bye guys, suma break bu jeexaat na, bye ba si kanam incha Allah.